Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sana diyorlar, şimdi Sidiler aferin diyorlar yani. Çok dua yapıyorlar. Ama adam, Sidiler çok iyi adam. Almanlar çok adam tanıdıktı. En büyük işler burada yaptın Almanca. Herkes tanıdım. Siz de ikisi beraber çalışıyorsun. Siz de bir de Sidi. Şimdi nasıl görünecek Sidiler ya? Sen de biraz konusuna Sidi nasıl olacak?
Şöyle söyleyeyim, Sidi kalbi çok temiz. Her şeyi ihlasla İhlas.
Nee na borom xol bu rafet la.
Kalbi çok temiz. Ne kazandıysa Senegal'e vermek istiyor.
Ok, nee na lu mu bëgg rek Sénégal incha Allah dana ci taxaw.
Her şeyi Senegal için yapmak istiyor. Senegal halkı için yapmak istiyor. Oralarda bir şeyler üretmek istiyor. Ama bunu karşılıksız yapmak istiyor.
Nee na borom xol bu rafet la, moom dafa bëgg taxawaayu Sénégal.
Bir şey beklemiyor Yani.
Maanaam pour Sénégal jëm kanam, moo tax lu mu gis lu baax rek dana fexe pour mu ñëw Sénégal.
Sidi bütün Almanya'da kazandığı her şeyi Senegal'e yatırıyor.
Nee na képp Allemagne, képp ku ne Allemagne nekk Sénégal tamit, moom mi ngi xool lu muy fexe pour nga réussir saa su ne.
Siftamek de ortağım, kardeşim, abim, her şey. Ailecek beraberiz biz onunla.
Nee na comme ku mën ku mu xam rek koo xamante ni mag la, léppam la, maanaam saa su ne mi ngi taxaw pour dox relation boobu rek pour mu gën a nekk.
Ama Siftamek de Senegal için
Nee na Siftamek fu mu toll nii léegi Dañ ko bëgg a andi Sénégal.
ve Afrika için. Onun için
pour mu dox fa. Ndax projet boobu ci la nekk ak moom.
Gerçek bir Bayfal.
Nee na Baye Fall dëgg la.
Real Bayfal.
Waaw, real Baye Waaw.
Real Bayfal.
Macha Allah.
Ve Sidi ile bizim kalplerimiz bir.
Waaw, nee na moom xol bi benn la. Waaw.
Çok içten birisi, çok sıcakkanlı birisi. Sidi.
Sidi.
Herkes tarafından sevilen birisi.
Ok, nee na moom fu mu toll nii ñëpp ko bëgg.
Siyasette bir işi yok.
Waaw.
Politikayla bir işi yok. Öyle bir beklentisi yok. Ama her şey Bayfal, Serigne Touba ve Senegal için. Mame Cheikh İbrahim Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na moom loolu rek lay dox ci liggéeyal Cheikh Fall. Yaa ngi dégg ci waaw du ak kii yooyu yëpp saa su ne bu ñëwee mu ngi wane Cheikh Fall li si maanaam fi mu toll ak Cheikh Fall maanaam doxalinam. Nee na loolu rek la ko xamee waaw.
İstese gider dünyanın en güzel yerinde ömrünü geçirebilir.
Waaw, nee na soo bëggee gis, nee na foo dem ci àdduna bi rek maanaam di ko xool ni kii moom kenn la ci waaw moom tamit.
Seen digganteeg Sidi, dañuy ñaan suñu borom relation bi ni nga ko waxee mu jur ay njëriñ yi njëriñ yi njëriñ. Waxuma la si Sénégal ni ngeen ko démarré si Diourbel, mu tas si biir Sénégal, tas si biir Afrique, mais aussi daal di wër si àdduna bi. Ñu ñaanal leen si succès bu baree baree bare, suñu borom barke.
Waaye dama la waxoon rek mooy Sidi dafa bokk ci programme Cheikh bi boo xam ne maam Cheikh ci boppam moo ko programmé ngir wane ci boppam ci jëmmam. Te loolu defe naa bu jamono doxee tuuti danañ ci gën a am lu leer nañ te dañ koo waajal daal incha Allah.
24 saat zikir oldu ya, 24 hours zikir. Last time in Senegal.
Ndeysaan.
Last 2 weeks ago, there was a zikir. La ilaha illallah.
Zikar 24 heures, 24 heures zikar.
24 hours. 24 hours. Sidi called me, Faruk, make zikir.
One day di ko laal.
Yeah, I make here.
Nee na ba mu demee ci sikkar si woo na ko ne ko Farouk ñëwal, maa ngi fii ci sikkar si quoi. Waaw, di ko wan.
Dunduloo na ko.
Maanaam da ko dundaloo.
1000 times la ilaha illallah I say for you.
Non, moom da ko dundaloo Baye Fall ba mu xam Cheikh Fall. Moom Sidi moom dañ koy sant di ko gërëm maanaam ndax loolu yombul. Mun nga wane leneen ndax yaa ngi naan maa ngi ci business te maa doxal leneen, waaye yow lépp Cheikh Fall nga jiital. Ba kenn ku ci ne maanaam ki ngay liggéeyal sax boo jàkkaarloo moom Cheikh Fall lay njëkk a gis. Waaw, wóor na Serigne Waaw.
Mooy li sëñ Mamour wax sànq rek. Daa am lu ko Cheikh Ibra Fall di liggéey.
Dëgg la.
Dafa bokk ci programme Yàlla na àggale ak jàmm.
Daa bokk ci programme Cheikh.
Amin, amin, amin. Taxaw ko Baye Fall.
Very great. Thank you. ونعوذ بك من كل شر وأذى سميع مستمسكين بالغياث أحمد خير أنا منتهى المبتدا من قالها في زمن باء أمنه الله من البلاء.
Ya Rabbi.
Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
آمين آمين.
يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأحفظ الأسماء كلهم صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين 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 والحمد لله رب العالمين.
Amiin.
آمين.
Barke Cheikh Ibra.
Barke Maam Cheikh.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.